Ndawi Sëriñ Tuubaa tawféex la, ndax ñoom bi ñu leen créé ak léegi ci 2017 la, moom la ko sëñ Baye Demba waxee. Donc 2017 ak léegi yàgg na yàggul, waaye li ci am solo rek moom mooy taxawaay bi ak nit ñi ni ñuy yokkee, ndax loolu tam dafa nekk lu nga xamante ni lu jar a bàyyi xel la. Donc léegi am na léegi 4 at, waaye ñoom ren dafa am lu indiwaat lu bees, mooy créer ndawi Sëriñ Tuubaa fii ci Sénégal, ñoo xamante ni dañuy am seen kilifa ak bopp, waaye itam benn lay doon, maanaam bi nekk fële ak bi nekk fii benn lay doon, c'est-à-dire la ñuy dogal fële moom la ñuy dogal fii. Li ci wuute rek mooy ñoom ñooy gën a jege Touba, dañ mën a ñëw di gisanteeg sëñ bi, dañ mën a ñëw di visiter, waaye tamit lépp lu nga xam dafa jëm ci wàllu jokkalante, bu ñu leen ko waxee ñoom danañ ko def. Donc tey ñi fi ñëw environ mat nañu 30 personnes ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy délégation bi yegg si. Donc ñoom seen objectif principal moom mooy fii ak déwén ñu àgg 1000 wala 2000 wala 3 wala 1 million. C'est possible, ndax ndawi Sëriñ Tuubaa ni amee ci New York noonu la amee ci yenn ci ay dëkk yoo xamante ni mi ngi ci biir Amérique.
Sëriñ bi, ndaw yi nga gis ña nga juddoo Amérique, ñenn ñi am na ci ñu dégg olof, am na ci ñu déggul olof. Fa la ñu juddoo nag, fa la ñu jànge. Ñenn ñi am nañu ay lijaasa yu kawe ci fànn yu baree bari. Loolu mu tombeeg li nga woote nii. Waaye sëriñ bi dafa am loo xam ne léeg-léeg nga ne alhamdulilahi rabbil alamin, ma xam ne ñun ñëpp a ko war a wax, ndax li sux dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islami qad daana. Futuhaat yooyu nga xam ne moo amoon ci lislaam te Yàlla yu ci bari tëju ci àll bi, Sëñ Tuubaa ñëw tijji lépp mu dellu siwaat. Loola moo ak siwaat tey jii. Ndaw yii nag bi ñu ñëwee ci Sëriñ Mamor ne ko dañoo ñëw ngir ànd ak yow liggéeyal Sëñ Tuubaa ci sàkku aw tur, mu ne leen ah, man de dégg naa fi tur yu bari, waaye wu ma fi dégg rek day mel ne am ku muy joxoñ. Waaye ndawi Sëriñ Tuubaa de am na solo lool, ndax Sëñ Tuubaa tudd na ay téeréem, yenn yi tudde na ko tasawudu subaan, yenn yi tudde na ko tasawudu sixaar, te loolu lépp ay ndaw lay junj. Ginnaaw ay ndaw ngeen nag, jël leen turu ndawi Serigne Touba, ngeen xam ne yéen Serigne Touba rek leen moom. Loolee nag bañ ko jëlee di def congrès bu mag ci Amérique, ñoom ñëpp ñu daje di xool nan la ñu mën a tasaare Sëñ Touba ci Amérique, ndax ñoom ñoo fi juddee, ñoo fi jàngee. Loolee ñu def ca ndaje moo xam ne la ca juddoo keroog yéeme na lool. Ren jii nag ñu ñëw màggal si Touba, bi ñu dajaloo nag ñu ñëw ci moom, mu ne leen foofee ngeen nekkoon de ndawi Sëñ Touba lañ leen tuddee, bu ngeen ñëwee Touba nag Sëñ Touba ngeen fekk, kon àndandoo leen, lu ngeen am ngeen dem siyaare Serigne Touba jox ko ko, ndax ndawi Sëñ Touba bu ngeen ko yóbbulee addi Serigne Touba jox ko Sëñ Touba, loolu mooy seen warugar. Bu ngeen ko dégloo nag lu mu leen sant te ñaanal leen ci ngeen jëfandikoo loolu. Ñoom nag seeni aajo am nañ ko ak fu ñu bëgg a jëm, loolu Mbàkke ñoom daañu la ko wax. Ñu ngi sant bu baax.
Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Mbacké dimbali nu. Mbacké ñun ñoo lañu bëgg. Mbacké ñun Sëriñ Touba dong lañu bëgg. Mbacké Sëriñ Touba dong lañu bëgg. Mbacké Sëriñ Touba dimbali nañu. Xasida yi ñu fi jàng léegi Mbacké sama bi tedd yaa ko bind te moom wajxal kitaabati min san yow fa fasalaati xubbilat wasal. Sëriñ Yàlla suñu borom defal na ma sama xasida yi gën julleeg woor bu Yàlla suñu borom nag. Kon Mbàkke xam-xam gii nga ñuy digal ndaw yi Sëriñ Tuubaa yi jógee États-Unis nekk ca dëkk bee nga xamante nii jàdd ci yoon wa jàll ngeer moo gën a yomb fuuf jàdd ci yoon wu jub bi. Mbàkke sama dimbali nu ba tey jii nii ñu am tawféexu jàkkaarloo ak yow. Mbàkke ñun de am nañu tawféex yi xam ni ku jàkkaarloog sa jëmm ji suñu borom dimbali na ko. Kon nag ñun nag ay jàmm dong lañu te jàmmi Sëriñ Tuubaa dong lañu. Mbàkke tey jii amuñu kàddu yu ñu yëkkati ci sa kanam yu dul dimbali ñu, ñaanal ñu ba lii nu nekk ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu kawe lool ba kawe suñu ba faw ko suñu jot. Mbàkke xam na ne am mi ngi fi te mën nga ko. Mbàkke dimbali ñu. Mbàkke dañoo bëgg nga ñu dimbali nga ñu ci kàttanu Sëriñ Tuubaa. Addiya jaa ngi képp kuy ndawi Sëriñ Tuubaa te nekk dëkk bee di États-Unis ak ndawi Sëriñ Tuubaa yi nekk fii Sénégal boole nañ ci seen i addiya. Ñu ngi ñaan képp ku ci def sa dërëm ak ku ko fekkee, ku ko dégg ak ñu nar a gis image yi yëpp, yal na ne Yàlla suñu borom defal mu seen teexe fii dunya wala axira. Jërëjëf Mbàkke, kàddu yi mu gudd ndax ku nekk sa kanam kenn warul wax.
Cant bu baax.
Sëriñ bi nee na ñoo ngi gën a yeesal ak cant bu baax a baax.
Dégg na li mu sëñ Mourtada mi li ma wax.
Mu ne dégg na kàddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Murtada Amar wax ko.
Seeral leen ko.
Mu seere leen ko.
Dégg nañ ko bu baax a baax a baax.
Mu ne na ngeen xam ne dégg na ko bu baax a baax.
Am nañ ci mbetteel lu mbégte mu rëy.
Mu ne am na ci mbetteelu, am na ci mbégte mu rëy.
Nii ngeen demee.
Ci nii ngeen demee.
Loolu na ngeen ci sant Yàlla, sant cant gu rëy rëy.
Mu ne loolu nii ngeen demee na ngeen si sant Yàlla cant gu rëy.
Nu ànd koog yéen, sant leen Yàlla bu baax.
Mu ne mu ànd koo yéen, ñu sant leen Yàlla bu baax.
Sant leen Yàlla bu baax.
Sant la leen Yàlla bu baax.
Moom mi ñu booleeg Sëriñ Tuubaa.
Moom mi ñu boole ak Serigne Touba.
Yàlla bind leen nam leen bindee.
Yàlla bind leen nam leen bindee.
Te barab boobee.
Ca barab boobee.
Ni mu soree fii.
Ni mu soree fii.
Fii sëriñ bi, ci sëriñ bi.
Ni mu soree fii ci sëriñ bi.
Waaye mu wane jege barab bi.
Mu ne waaye muy wane jege barab bi.
Wane itam.
Wane itam.
Coobareem.
Coobareem.
Ci yéen.
Ci yéen.
Ñu am taw feexal mu boole leen Sëriñ Tuubaa.
Mu ne ngeen am tawféex yi mu boole leen ak Serigne Touba.
Taw feex mooy suñu borom ci coobareem rek.
Mu ne tawféex mooy lu suñu borom def ci coobareem rek.
Te lépp di nga neen.
Te lépp di nga leen.
Defal leen tawfeex jooju.
Mu ne mu defal leen tawféex jooju.
Boole leen sëriñ bi.
Boole leen ak sëriñ bi.
Muy rëy.
Muy lu rëy.
Xéwal gu rëy rëy.
Di xéwal gu rëy rëy.
Loolu na ngeen ko xam bu baax.
Mu ne loolu na ngeen ko xam bu baax.
Xam ngeen ko sax, ngeen gën koo xam rek.
Mu ne xam ngeen ko sax, ngeen gën koo xam.
Ngeen gën a xam li ngeen am.
Ngeen gën a xam li ngeen am.
Alhamdulilahi rabbil alamin, li ngeen def rek lañ leen ci dénk.
Mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, lii ngeen def rek la leen ci dénk.
Ginnaaw xam ngeen li ngeen am, ngeen téye ko ay yitte ju rëy.
Mu ne ginnaaw xam ngeen li ngeen am, ngeen téye ko ak yitte ju rëy.
Fas yéene ko sàmm.
Fas yéene koo sàmm.
Fas yéene ko téye bu baax.
Fas yéene koo téye bu baax.